Géero géer ñaa ngi nii daal, Muhammadu Rasulullah.
Abdallah baay ba Mustafa, Amina yaayam, xayrul anbiya, lu waay jàpp na be.
Waaja ala kul fan.
Balaa ñuy sori, dañ koy daal di jox kàddu gi Oustaz Iran Ndao. Ñu ngi lay wax salaamualeykum.
Sëñ Muntaqa, wa aleykum salaam. Ñu ngi lay delloo nuyoo bu baax, di nuyu waa Jàmm ji Info, di leen ñaanal weeru barkeel wi ak at mu yees mi. Waaye nag Sénégal moom, atum lislaam xamuñu ko, cere yi leen ci intéressé, tam xare rek, mais ay at mi non, non, non.
Mu mel ni rek ñu ngi doon fàttaliku tey ki nga xamante mooy Serigne Abdou Khadre Mbacké, imam bi nga xamante ni wax dëgg Yàlla ñëpp xamoon nañ taxawaayam ci lislaam. Yan kàddu rek nga ciy daaneel balaa ñuy sori?
Cheikh Abdou Khadre, xanaa yaru ak yiw ak teey ak sell ak ñeme jaamu Yàlla lool ak bëgg jàkk ak bëgg Alquran ak bëgg nag Cheikhul Khadim, bëgg yonent bi lool it. Ñoom looloy seen point fort, amuñu leneen. Moo tax mu nekkoon imaam di jiite ma Abdoul Aziz Dabakh. Ba mu fa demee, dañu buuxante jiite gi. Ma Abdou ne ko doxal, sëñ Abdou Khadre ne ko doxal, ñu di ko buuxante. Maam Abdou ne ko kon bàyyil ma liqaam nga jiite. Mu liqaamal ko, mu jiite. Loolu ci mbaax la bokk. Cheikh Abdou Khadre dara dérangé wu ko, yootuwuloon dara, xëcculoon dara. Moom daal diine rekk a ne ci kanamam. Doomu Serigne Touba nag su melee noonu, wàcc na waseet te loolu mooy sagam, mooy sagu wuy juram, mooy sagu njaboot gi. Ndax am nu kilifay mel day sagal njabootam. Te Abdou Khadre ku am diine, soo ko masaa xool, da ngay xool ni xar kanam bi leere, day leer nañ. Bokkul ak gaa yi nga xam ne ay sirle la ñuy diwoo, ay akañeeg di xeesal. Góor nu muy dem naan day xeesal, ñàkk fayda. Yooyu daal la ñuy rëbëjoo. Waaye leeru Alquran ak leeru julli ak leeru tudd Yàlla, yooyu la Abdou Khadre dajale. Fa tabaarakallaahu, mu niru ci turandoom Abdul Qadir Jeylaani. Cheikh Abdul Qadir Jeylaani moo nekkoon sultaanul awliya, mooy prince wali yi. Man tuddewuma ko ko, gaa yi ko ko tuddee. Cheikh Abdul Qadir Jeylaani mooy sultaanul awliya, mooy prince wali yi. Waaw, ndax mayam rek ak fi mu toll ci Yàlla. Mës nay zikar benn tur, di zikar, di zikar, di zikar ba mu yàgg, benn leer ne xay ci kanam Cheikh Abdou Qadir Jeylaani. Mu dégg baat buy wax ci biir leer ga naan ko: "Arrêté li ngay def, man la Yàlla. Lépp lu xaraamoon dagan na ci yow." Cheikh Abdou Qadir Jeylaani continuer rek, la waxoon waxaat, mu continuer rek ba mu yàgg, la waxoon ree, ne ko: "Xanaa danga maa xàmme?" Mu ne ko: "Yow seytaane Iblis."
Mu ne ko moona de bëri na ko ñuy rang ci man mii la yem, yeggul ci Yàlla. Noo def ba xàmme ma? Mu ne ko Yàlla buy wax ak yow, sa poor yépp koy yëg comme courant bu la maas, sa poor yépp. Ti leeru Yàlla dafa foncé, te yow sa leer daa xàll. Xàll mooy jaune. Mu ne ko ëskay Cheikh Abdou Khadir Jeylaani ne ko yàgg naa fee jaar de, duma fi gan. Kooku mooy turandoo Cheikh Abdou Khadre Mbacké. Serigne Touba ku baax la. Seetal yaakaar yim tuddee doomam, seetlu ko rek ñi mu tuddee ay doomam, nga xam ne góor gu baax la. Kon dañuy ñaan Yàlla dolli leeram, dolli léppam, incha Allah.
Muy la am solo mbokk yi, ci buntu boobu itam dafa am solo, muy bés bi nga xam ne tey gii nga xamante ni si la ñuy màggalal ki nga xamante ni muy Sëñ Abdou Khadre Mbacké di màggalam tey. Mu mel ni que bërëb bu sell bi di Touba, gis ngeen ni oustaz tam génn ci bunt bu am solo, ci ay seede yu am solo, seede yu rafet.
Géero géer ñaa ngi nii daal, Muhammadu Rasulullah.
Abdallah baay ba Mustafa Amina yaayam xayrul anbiya, lu waay jàpp na be.